Te aqtaab ak awtaar yi dañ koy voté nañ ko, pare na. Mu ngi mel ni Assemblée nationale bu la ñoo dagal dara président de la République, assemblée la ñuy wotee budget yi, ñu soog di doxal réew mi.
Oui, d'accord. Alors Cheikh bi, ci biir gouvernement boobu dafa am ñu bëri dañu xam ni dañu réclamer ku mel ni Waly Diouf Bodiang ngir mu nekk ministre de la Justice, ndax nee na ñoom jàpp na ni yëf yi daa xaw a yéex. Waly moom.
Waaw, xam nga li président de la République di def ci côté justice, man jànguma yoon woowu bay xam ne Waly matee na ko wala mateewu ko. Beneen bi ci des it mooy Waly wax na ko moom fañ ko teg ci port. Président fa la ko gën a soxlaa, premier ministre fa la ko gën a soxlaa. Te mi ngi réglé càcc ju bëri ci amoon ci côté dédouanement yi, ci côté njuuj njaaj jéeg yooyu. Xëy na foofu soxlaa nañ ko, soxla nañ ko fa ci expérience am, soxla nañ ko fa ci capacité am. Kon loolu aussi tamit président de la République moo ci mën a wax dara. Waaye li may xam ba xamle ko mooy ñett yii wala ñeent yii doo ko jox mukk ku dul ka nga àndoon ak di xeex.
Oui, muy ban?
Lu jëm ci côté doomi daara yi, naqadi naa régler, naqadi régler boo xam ni heure boo ko joxee ku uutee woon ak yow xalaat, doo ci mën sa am résultat bi nga soxla, doo si mas a am résultat bi nga soxla. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci côté justice, boo ko joxut koo xam ni xam na yow démb la nga dajoon, xam fi mu war a tàmbalee dëgg bi, buñ na tap procès bi commencé na rek 2 mois fi mu war a tàmbalee moom xam ko, doo ci gaaw a am lu la neex. Ak ministre de l'Intérieur, parce que moo yor stabilité réew, mooy dalal réew. Lu moo ak ku ne xam na li xew, xam na réew mi yépp ni mu tënkoo, ku ci juba ku ci juba de xam na ko.
Maanaam daal mooy les ministères de souveraineté.
Merci. Ñooñu, tant que tegoo jëloo ko téye ko yow président de la République, tant que jëloo ko téyeloo ko premier ministre mu téye ko, liñ bëgg duñ ko mas a am. Ci naxante la ñuy dëkk. Te naxante googu ñuy dëkk, nañ xam ne def nañ un an et quelque, bientôt 2 ans, 2 ans. Militants yi ñi ca ëpp frustré wu, mer. Chaque jour Ousmane mënul bu militants yi meree mu génn wax ak ñoom ñu giif. Bu yàggee fa muy jëm du neex, parce que dëgg yu ëpp te àndul ak jëf, jëf ju ëpp te ànd ak wax yu néew da koo gën. Mooy dañoo toll ci recadrer réew mi, dañoo toll ci fàttaliku ñu nekkoon ci diaspora bi di jël seen alal di ko def ci projet bi. Ñu ne état, ñu ne projet, ñu ne parti bi soxla nangami million, ñu ñëw. Tey ci gàttal dafa am benn paa bu ma oo fan yële, ci Macky Sall la bokk, xam naa France la ne. Ne ma doom sonn nga ci projet bi te doo ci jëriñu, ku la jege du ci jëriñu. Wax ay wax ba agsi ci président Ousmane Sonko, mosu leen koo gis doomam génn, Jomaay doomam mosul génn. Na ma Birame Souleye mii di leen saagaloo, doomam mosul génn saaga te wax ko ay doomam. Mu leen koy wax maanaam ci yàq rek daal. Bi mu waxee wax ba pare, ma ne ko noppi nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ndax diine l'islam biñ ko taxawalee, Yàlla mi ko digal, mi ñu ko digal, inna diina indallahi islaaman, am na doom? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lakkum diinukum waliya diin. Mu ne ma waaw. Ma ne waaw, kon jeex na. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo porté woon combat boobu, bu daan waar ak bu daan ànd di xare, ban doom la daan ànd ak? Ibrahima doomam bokk na ci? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko Fatimatu bintu Rasulullah? Mu ne ma déedéet. May lim di lim di lim ba agsi ci maam Khalifa mii sama sëriñ. Ma ne ko maam Khalifa bi mu porté combat, baayam génn àdduna, mu war a taxawatal kër baayam. Gis nga benn doom ànd ak moom? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimul Rasul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu ñu bi biñ koy jàpp di ko yóbbu ci géej gi, gis nga mu ànd ak benn doomam? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko bi mu delsee bañ koy sargal, dégg nga ne benn doomam moo ko njëkk a sargal li nangam lu dul maam Thierno Birahim daamal daaru. Moom lañu wax ne moo ko tëral nangami nag ak nangami xar ak nangami nangam. Mu ne ma waaw. Ma ne ko merci, jërëjëf. Ci côté diine laa ñëw ak yow. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu ñu ootee suñu gàmmu yi wala màggal yi wala nangam yi, la fay ñëw ak ña fay ñëw doomi sëriñ ba lañ? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yaa jëlal. Ma ne ko Youssou Ndour bu ootee caaxaanam yii, doom yi ñooy dagg bee yi wala doomi jàmbur yi? Mu ne ma doomi jàmbur yi. Ma ne ko Wally Seck nag? Mu ne ma doomi jàmbur yi dagg bee yi. Ma ne ko waa ñooñu doomi jàmbur yi di leen financé bañ mel niñ mën a mel, waxoo ci ñooña, ñëw di wax ci Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa pare pour defar réew mi. Bu jëm, ma ne ko bu jëm safara nañu yóbbaale, bëgg na yow kay xaar ma àjjana rek ba xam di nga ma fa jiitu. Dafa ree bay bëgg a dee, na ma sëñ bi dëgg dëgg tontu bu mel ni maa ngi koy doog di gis. Ma ne ko yaa ngi soog di oo ko mel nii.
Loolu de mooy.
Mu ne ma mosuma woon a xam ne projet bi yegg na la fi. Ma ne ko ëpp na ma fii, parce que fépp fu ma jaaroon ak plateau yi ma defoon yëpp, mënu ma faa toogaat di weddi.
Kon man réussir rek moomu jig. Leneen lu dul procès bi réussir jiguma. Leneen lu dul président Ousmane Sonko xolam di féex jiguma. Leneen lu dul sénégalais yi nga xam ne ñu ngi dund souffrir. Moo xam ñu ànd ak ñun, moo xam ànduñu ak ñun. Moo xam APR lañ ne, moo xam Pastef, moo xam feneen ak feneen. Mais lépp luy doomi sénégalais dafa war a gis boppam ci réew mi, dafa war a bëgg, dafa war a gis boppam ci bu sëñ Cheikh génnee di wax. La taxoon muy wax mu gën a am feddilité ne sëñ Cheikh mii waxu démbam ak waxu tayam uteewut. Waaye Abdou Khadir, réew mi dana tàng ci kanam de, li ñu woon dana tàng lool sax nag, ndaw ñu daw uti kaaraange.
Tàng ci ban côté?
Damaa gis dee yu bari ci ndaw yi 1449 bi ñu jëm. Ci atum hijriya, ci konte wu jullit wala ci nattale wu jullit, dafay méngoog aaya inna allahu wa razaqu sul quwwatin matin. Wërsëg bi dana bari lool feek 4 mois buñ doxalee ba ñi fi toog am 2 ans pile. Wërsëg bi dana tuuru lool ci réewu Afrique yi sowu jant, mooy nit ñu ñuul ñi. Waaye dana bëri ay jafe-jafe ak i jaxase yoo xam ne ci ay nit ñu weex lay jógee, muy ay tubaab. Te suñ deful attention it, wërsëg woowu pour ñu jëriñoo ko mën naa nekk problème. Accident yu bëri at mii ak seet bii di Abu Machar dafa génn ne dana bëri deret yuy tuuru ci accident, dana bëri ay rayante, waaye da nga dégg ay marché yu tàkk ak ay kër yu tàkk. Liy saraxam nag mooy xorom.
Xorom.
Xorom mooy saraxam.
Xorom bi ñu Ci cin yi.
Xorom bii muy sel. Waaw, muy li ñuy wax sel.
Sel way.
Nga xam ni borom kër gu nekk su ko manee mu jënd ci ñaari saako sel, fanaanal ko ci këram, bu xëyee saraxe ko.
Mu jënd ñaari saako.
Ñaari saako xorom, fanaanal ko ci këram, bu xëyee saraxe ko. Parce que at mu wërsëg di ñëw, day bëri aussi tamit ay balaa yuy ñëwaale. Ndax sa ñoñ Yàlla mooy sa ñoñ ña ca kaw, lu jëm ci côté wërsëg, ñoom dañ ko jàppee maanaam lu seexlu. Moo tax buy ñëw day ànd ak nattu ci ñoom. Parce que xamuñ ko, ñoom liñ jàppee lu laab ak lu baax. Te moo loolu moo jar a jàpp te mooy dëgg. Mooy li nga xam ne nii mooy alxuraan ak lu set ak yeneen ak yeneen. Waaye mbiru àdduna ak poñetu àdduna, ñoom dañ ko bàyyi iblis.
D'accord.
Mbaa xam nga ni ñi ci TikTok bi, di TikTok ak di am mooy ñi ooyee influenceurs yeeg ñooñu. Dama si gis ñaari jigéen ak benn góor goo xam ne dañuy am tolof tolof bu mag.
Ci TikTokeur.
Ci TikTok bi ak ci ñu siiw ñi. Du ma tudd tur, du ma wax lii lay jaay wala lii lay jaay. Damaa gis jigéen ju siiw joo xam ni su deful attention dëgg, dawul uti ji fay wax ak ñaan Yàlla ak sarax yii ñu wan ma ko moom. Billaahi wa rabbul kaaba, dana am problème boo xam ne sénégalais yépp ñi ci ëpp danañ ne ñun yéenewuñ ko ko woon.
D'accord Cheikh, bala ñoo dugg foofu, ndax xam naa ni foofu lu ma ñor la te lu ñor sénégalais yi, ndax am na ci lu bëri loo xam ne war nga ko wax. Waaye Barthélémy Dias dafa génn di wax ci Ousmane Sonko ne liñ ko dénk mënu ko, xamul, mënul te du bàyyi.
Waaw, xanaa Bart moom Ousmane doo nekkatul doomu ndeyam, moo ko doon woowee sama doomu ndey, te doomu ndey du jeex di.
Ah, daa mel ni am na yeneen doomu ndey, ndax dégg naa ko mu naan ñoom Bachir Fofana sama doomu ndey.
Xam nga, c'est-à-dire Bart bëri na.
Badara Gadiaga ak ñooñu ay xaritam lañ.
Bart Bëri na doomu ndey de, noonu moytoo mel ni musicien bi waa ji doon joxe bakkanam yi rek, bëri woon bakkan lool, ku ne mu jox ko bosam. Sama xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax. Omar moom xam nga kenn du ko tudd nag, histoire kat la, mais maa ngi koy nuyu bu baax, sama waay la. Di nuyu dégg daaj xaritam bu baax a baax a baax. Mais na moytoo mel ni moom rek, lu laa koy digal. Beneen bi ci desit mooy bu la Yàlla dénkul bayre te amoo bayre, daanaka nii rek lay mën a mel. Lañ koy xamal daal mooy na naan ndox mu sedda, ni ko gars yi waxee, naanal ndox mu sedda Bart, naanal ndox mu sedda bu am tuuti glace.
Cheikh, Bart moom du la seet si ndax nga defal ko bayre.
Si man Bart attanu ma na ko ci Bart attanu ma.
D'accord, alors.
Vraiment jàmbaar la nag, parce que moom mi ngi dëggal boppam di gën di opposé wu. Waaw, parce que en fait nit bu nekkee jàmbaar da nga ko koy waxal jàmbaar la, génn na.
Mais Nee na ñu ngi waaj affaire bu garaaw, ah, ñoom waa opposition bi.
Waa ñoom luñ nar rek, xëy na Yàlla ñun am na lu ñu ci wan ci xaybu. Moo tax ma ne am na manifestation yu rëy yu ñu Yàlla di wan, yoo xam ne ñi ngi koy nas. Waxuma ña koy nas ak fañ koy nasee, waaye ay pexe tubaab a ngi ci bëgg a dugg. État bi nañ def sarax yi ma leen wax ci région yi. Saraxu gëlëm yi bu ñu ko defut ci région yi. Gis nga am réew, ku la mën a wax ne mën naa dox sans ñaan Yàlla, waxulu lu am. Ba ci réew tugal yii, ñii gëm nañ seeni budaa yi di ci dem. Yàlla ci loo gëm nekk ca.
Maam réew mooma suuf soosa miin loola. Loolu lay miinal jëmm ya rek moom. Bu dee tur Yàlla la, tur Yàlla lay miinal jëmm ya. Bu dee colin gu baax la, colin gu baax lay miinal jëmm ya. Bu dee wax yu ñaaw la, wax yu ñaaw lay miinal famille booba ak jëmm ya. Yàlla noo bëgg a mel la, noonu la lay melee. Moom nekkul ci nii laa bëgg nga mel, yow bëggal lu baax rek mu fekk li sa la nga bëgg leneen. Kon état bi nañ fonk sarax, fonk ñaanlu Yàlla. Fonk it lu dëgëral diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que dama gisaat yàqoo gu métti goo xam ne buñ amul sens, président Ousmane Sonko mun na gedd, te bu geddee du baax. Te Diomaye, li ma lay digal mooy bul gëdd. Ousmane, li ma lay digal mooy bul gedd. Diomaye, boo gëddee, Ousmane gedd, réewum gent. Dégg nga ma? Diomaye, boo gëddee, Ousmane gedd.
Réew mi gent.
Réew mu gent. Du ma rapport nag, waaw, mais li ma rime noonu olof la.
Rim nga ko.
Voilà, olof la.
Alors cheikh bi, dafa am loo xam ne jamono ji moo soxlaal doomu aadama yi, mu di kenn ku ne day am jafe-jafe, waaye dafa am lu ñu wax ni boo demee ci médecin, bala mu lay bindal ay garab, daf lay seet. Cheikh bi, naka ngay seetee ak ci yan anam nga koy defee?
Waaw, Abdou Khadir, laaj nga ma sama domaine, muy mbiru seet. Xam nga réew mi daanaka dafa yàqu ba da ngay mujj sax bëgg di lëlu ci lu bari.